Xam nga ku ñu jox marché bi nag, Aïssatou?
Waaw, ko kan la? Kooku laa xamul kan la.
Laa ilaa Aïssatou.
Dégg naa benn courtier la.
Aïssatou.
Kan la?
Ka ne woon maa jox Ismaïla Madior 50 millions.
Bëgguma dégg li may wax. Mbaadu Alaaji Cheikh Gueye mu baax mi.
Ka ne woon maa jox Ismaïla Madior 50 millions. Moo gagné marché bi.
Alaaji Cheikh Gueye mu baax mi.
Waaw.
Te mu nekk léegi ci bracelet.
Non, nekkul ci bracelet.
Nekkul ci bracelet.
Dañ ko ne bracelet, mu ne maa bañ.
Moo waroon
Ñu defal ko liberté provisoire kese.
Moom nekkul sous bracelet.
Nekkul ci bracelet.
Liberté provisoire sans bracelet.
Dañ ko ne bracelet, mënu maa bañ.
Mu ne moom homme d'affaires la.
Koo koy
Mu ne moom homme d'affaires la, day tukki, day dem di ñëw.
Léegi moom lañ ko jox.
Kooku lañ jox.
Da déggoo leen ñu ne Déggoo leen ñu ne sénégalais gagné marché bi.
Régi dagg leen lii. Waaw, te kenn ñeme tudd.
Man Man nag maa la koy wax nag.
Cheikh Gueye lañ jox marché bi.
Moo ci nekk.
Et Cheikh Gueye amul concessionnaire.
Déedéet, mooy courtier bi.
Il n'est pas concessionnaire, courtier la.
Courtier la.
Te amul benn concessionnaire.
Man de maa la ko wax.
Représenté wul benn marque.
En face ak CFAO.
Ouais.
Moo nekk en face ak waaw.
Man maa la ko wax.
Courtier la.
Man maa la wax loolu, marché boobu noonu.
C'est-à-dire l'entreprise dafa gagné marché.
De combien de milliards?
Tuuma yi moom la Bassir yëkkati teg ko ci kaw El Malick Ndiaye, moo waral El Malick Ndiaye daal di koy porte plainte mook Adama Gaye. Waaye Bassir bi mu yëkkatee tuuma yi teg ko ci kaw El Malick Ndiaye, daal di xam ne def na erreur, ndaxte ni mu waxee nii bu ko yoon woowee laaj ko preuve du ko mën a génne. Bassirou dafa dem daal di fexe li ñuy wax brouiller les pistes, moo di nekk dem créewaat beneen tur dugal ko ci waxam, nga xamante si ne bu ko yoon woowee mu daal di mën a am fu mu jafandu. Loolu la ci jublu. Ngir ñu comprendre loolu, nañ ànd déglu deuxième vidéo bi, ngir déglu Bassirou ni mu créewaatee beneen tur dugal ko ci biir waxam léegi, ngir bu ko yoon woowee mu am fu mu sukkandiku.
Dégg naa ci lu nekk après. Man nee naa leen marché oto yi Cheikh Gueye lañ ko jox.
Cheikh Gueye mooy ki joxoon.
Cheikh Gueye mooy kii ne maa ger Ismaïla Madior jox ko 50 millions.
Dégguma.
Celui qui dit avoir corrompu Ismaïla Madior mooy Cheikh Gueye.
On parlait de CFAO avant.
Bon, CFAO dañ ko dugal ci marché bi.
D'accord.
Maintenant am na ay informations yuy génn, ñu ne non, ce n'est pas Cheikh Gueye, c'est Cheikh Seck, mais un Cheikh peut en cacher un autre. Maintenant man li ma waxoon, maa ngi xaar bu ñu ko weddee. Si je me suis trompé, j'aurai l'humilité de rester là, de dire dama juum, mais man je retiens toujours que c'est Cheikh Gueye.
Xam nga boo dégloo vidéo bee mu def ci plateau Aïssatou Diop Fall bi, Bassir benn tur kese la fi joxe ba pare affirmé ne moo am na ci lu ko leer. Waaye bi mu ñëwaatee gis ngeen ko mu dugal beneen tur ne gars yi nee nañ Cheikh Gueye la wala Cheikh Seck. Loolu kan mooy gars yi ak kan moo ko wax? Kenn wax ko ko. Moom Sénégal ba Sénégal daj moo taxaw jël responsabilité wu boppam, taxaw ci média yi ne lii mooy li am. Ñëwaat naan ñu gars yi nee nañ Cheikh Gueye la wala Cheikh Seck. Loola daf cee bëgg jafandu pour que yoon bu ko woowee mu ne man kat dañ maa waxoon rek, kon kam ma waxoon moo juum, daal di ciy génn ak génnin boo xam ne si ne bu rafet lay doon ci moom. Loolu wuta mën a yombe noonu. Boo xoolee plateau Aïssatou Diop Fall bi, ñi nga xam ne ñoo fa dajee woon bi Bassirou di wax kàddu yooyu, da ngay xam ne ñii dañu jóg ngir di def ay sos, di toog ci plateau yi di ko wax. Loolu nag ñaar laa jàpp ne moo mën a tax ñuy koy def. Benn bi ci njëkk moo di ne ñoom mu jaral leen ay nit di leen fay di leen waxloo ñuy wax, wala soit ñu ne ñoom dañoo jóg ngir xeex nguur gi, ngir yàq deram ci benn côté. Moo di lan? Moo di ne ñun daal danañ fexe ba weer wuñ dugg wu nekk nguur Diomaye Faye gii dana jàpp kenn ci ñun dugal ko ci kaso bi. Noonu lan lañ koy defee? Moo di ne dañuy toog ci plateau bi wax loo xam ne si ne du dëgg, tuumaal leen. Buñ leen tuumaalee ñaarey am, ñu wër télé yi di weddi, su boobaa danañ yàq seen temps ndaxte ñun duñ sonn ci tuumaal leen. Wala soit ñu jël ñu yóbbu ñu ci yoon, bu ñu yóbboo ci yoon ñu daal ne gis ngeen nguur Diomaye gi day weer wu nekk danañ jàpp kenn ci ñun daal di koy dugal ci kaso bi. Lii mooy seen stratégie. Mooy ma waxaat ko, soit ñi leen fay pour que ñuy wax ay tuuxi doona mu jaral leen ko ndaxte dañuy liggéey, dañ ciy liggéey, wala liggéeyuñ ci, wutuñ ci xaalis, waaye lañ cey wut moo dina nan la ñuy def ba xajamal nguur Diomaye Faye gi ci jàpp gu bari. Mooy chaque mois ñu fexe ñu jàpp kenn ci ñun Te loola nañ koy defee yomb na, moo dina dañuy toog ci plateau bi sosal nit koo xamante ne ci nguur gi la nekk. Su boobaa ñoom ñu nekk di wër plateau yi di weddi sos yooyu ñu leen sosal, bu ko defee seen temps daal ci yàqu te duñ mën a weddi ba mu set, ndaxte tuuma moom ko la ko xas def loo weddi weddi pour mu set ba jeex tàkk lu jafe lay doon. Wala soit ñu jël ñu yóbbu ñu ci kaso bi, ñu daal ne gis ngeen Bassirou Diomaye Faye day nguuram gii chaque mois dana jàpp nit koo xam si ne day wax daal koy dugal ci kaso bi. Lii mooy seen objectif. Loolu nag société civile bi dañ ci am responsabilité, mooy ñoom Alioune Tine nag ñeneen ñi nga xamante ne nee nañ yéeyaay ñoom ay neutre la, ñoo société civile lañ, ay dëgg lañ ñuy wax. Lii nii boo ko xamee xam ne gars yi lii mooy seen stratégie, ñu leen di woo ci yoon ngay génne di wax di leen défendre, complice nga ci ñoom. Parce que am na loo xamante ne seetaan ko muy wëy complice la. Loolu société civile bi faaw ñu xam loolu. Bu ko defee man li ma jàpp ne aussi nguur gi noonu la ko war a fajee, du jël di dugal ci kaso bi, mais ñu fexe soppi loi yi. Parce que jamono ji ku wax loo xam si ne waru ko wax dañ lay jël dugal la ci kaso bi, waaye dañoo war a soppi texte yooyu. Te loolu El Malick Ndiaye ñu ngi ko ci ñaan mu taxawu ci ak ñi député yi nga xamante ne ñoo nekk ci assemblée nationale, nañ ci taxaw ngir Yàlla. Loi yi nga xamante ne dafay tere ngay wax yenn kàddu yi, te boo ko waxee dañ lay dugal ci kaso bi, parce que loolu la texte yi wax, texte yooyu nañ ko soppi. Léegi ku waxati loo xamante ne waroo koo wax, wala nga saaga, wala loo lépp loo xam ne daal yoon da koy tere ci média nga def ko ci, duñ la dugal kaso, waaye dañ lay teg ay amende. Amende yooyu na diis, moo dina première fois bi boo ñëwee ñu amende la, par exemple moo xam 500 000 wala 1 million. Comme tey Bassirou bu demoon nii tey ñu condamné ko, ñu bañ koo dugal kaso, waaye ñu amende ko exemple 1 million. Su fekkente ne dafa amaat ak ñàkk ak fayda demaat ci plateau yi tuumalaat nit, bu ñëwee ñu doublé ko def ko 2 millions. Bu ko defaatee troisième fois nag ñu xam ne kii day tay taylu te daa réew, ndaxte yenn yi réew na képp la mën a doon. Su boobaa ñu door koo dugal ci kaso bi, te bu boobaa minimum bi na nekk 6 mois, maximum bi nekk un an. Nga xam si ne minimum liñ lay tëj 6 mois lay doon ba un an. Loolu moom laa gis ne bokk na ci li nga xam si ne nguur gi bu ko defee du daanu ci pièce gaa yii nii, te li mu bëgg a faj dana ko faj. Parce que gaa yi seen pièce encore une fois moo di ne nañ fexe ba weer wu nekk na nguuru Bassirou Diomaye Faye gi jàpp kenn ci ñun dugal ko ci kaso bi. Ndaxte dugg ci kaso niñ koy defee yomb na, moo dina defal lu ñuy tere. Ñun dañuy toog du ñu sàcc, du ñu def nangam, du ñu def nangam, waaye la ñuy def te yoon tere ko bokk na ci muy toog di tuumaal ay nit, surtout ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci gouvernement bi. Boo leen tuumaalee procureur dana jóg wala danañ la porter plainte. Bu fekkente ne procureur jóg na, ñu ne gis ngeen ñoo activé seen procureur ngir que muy intimité gars yi. Su fekkente ne dañ leen a porter plainte ba tey comme ni El Malick Ndiaye def nii, ñu ne itam gis ngeen bëgguñu kenn ku wax ci ñoom. Loolu nag gars yi da ngeen a war a jóg bañ a daanu ci seen pièce, moo dina dugal gi ci kaso amul njariñ, amulul njariñ askan bi. Li ëppal njariñ askan bi moo dina xaalis bi nga xamante ne mën nañ koo am ci ñiy wax lu dul noonu. Gannaaw ñoom am nañ fitu chaque jour ñu toog wax lu dul noonu. Wax dëgg Yàlla loolu xaalis la boo xam si ne moo ngi dem ci zéro, parce que liñ leen mën a amende rek ku ci nekk 1 million yi nga koy amende wala 2 millions yi nga koy amende, bu fekkente ne daf koy wax di waxaat, loola boo ko dajalee ba ci at mi yaakaar naa ne boo ci génnee da nga mën a tabax ab kaso bu bees boo xamante ne dana mën a sax dimbali réew mi ci foo xamante ne danañ fa mën a denc détenu yi. Loolu man moom laa gis nguur gi li muy yàq ci xaalis ci di tëj gaa yi, yàq la ñaari yoon, moo dina da nga leen tëj di leen dundal, waaye tamit yaa ngi bàyyi xaalis boo xamante ne mënoon nga koo récupérer ci ñoom te doo ci sonn. Moo dina ku ci taxaw ci juge bi, bu fekkente ne condamné nañ la, juge bi lam lay dóor moo di ne sa xaalis la lay laaj, sa poche ngay làmb fay daal di ñibbi sa kër, wala bokk loola doon ab bor boo xamante ne day gàllu ci yow nga dem lijjanti ji ñëw fay ko, ñu dugal ko ci keesu réew mi. Lii moo ëppal njëriñ réew mi te moo ëpp njëriñ ci gouvernement bi. Loolu buñ ko xamee ak buñ ko xamul lépp, gars yi encore une fois pièce bi ñu leen bëgg a dugal buñ ci daanu, te pièce bi moo dina nañ fexe ba weer wu nekk ñu jàpp kenn ci ñun dugal ko ci kaso bi.